Arrêté. Xoolal ci mbirum góor jigéen. Yéen ñi bëgg a gis photo bi, da ngeen di dugg ci link WhatsApp bi, ndax am na appel bu ma jot, mais dama koy riime rek. Link WhatsApp bi mi ngi sama bio, KMD mi ngi koy dugal, maanaam sama bio TikTok. Bu ngeen fa demee, am na benn link bu fa nekk. Link bi ngeen di bës, bës ñetti points yi à droite, daa di bës ouvrir dans le navigateur, abonné. Da ngeen gis photo Duudu. Pape Cheikh Diallo, ba nu ko jàppee, ki ñu njëkk a jàpp mooy benn banquier bu tudd Duudu. Banquier bi moom laa wax cadre bu dugal ko léegi léegi noonu. Photo bi moom ngeen di gis. Banquier bi, ba nu ko jàppee, ba mu ñëwee, moom daf ne dafa séq relation ak Pape Cheikh Diallo, relation amour. Ñu ne ko ah, mu ne waaw, amour, relation ak Pape Cheikh Diallo. Mais ba nu arrêté Pape Cheikh, Pape Cheikh Diallo dafa d'accord ne moom li koy Duudu di waxal moo ko def. Est-ce que yéen a ngi déglu? Pape Cheikh, ba ko brigade jàppee, ba nu ko dégloo ci enquête yi, moom daf ne man Pape Cheikh Diallo d'accord naa ne maa nekkoon relation ak Duudu bii, maanaam feey daf ne moom moo ko def, nangu na ko. Pape Cheikh nee na moom nangu na loolu. Déglu leen ma bu baax. Avant Pape Cheikh Diallo, sept personnes yi doon kattante ci ñoom danoo sida, feebaru sida la ñu amee. Baa déglu ngeen wax ji. Benn banquier bu tudd Duudu moom la ñu jàpp ci mbirum góor jigéen. Ba nu jàppee Duudu, enquête ko, Duudu ne Pape Cheikh Diallo muy liggéeyee TFM, jiite quartier général, moom Pape Cheikh Diallo man la doon génnal, ñu nekk amour, man ak moom di dund suñu mbëggeel, di ko seq ci ni mu neexe. Ci lan enquête sukkandiku ci lu Duudu wax, sukkandiku ci enquête bi, dem jëli Pape Cheikh Diallo addi. Ba Pape Cheikh jawee, da ne ko lii de ak lii la la Duudu waxal. Nee na yéen a seqoon rapport, yéen a seqoon amour, yéen a seqoon lii, yéen ñaar da ngeen a nekkoon ci relation entre góor ak góor. Pape Cheikh daal la Duudu wax lépp, mu dëggal ko ca biir procureur, ne maanaam man Pape Cheikh Diallo, li may Duudu di waxal nii lépp, man maa ko def. Jibi Daraame ci wàllum kattante lañ ko jëlijee, moom it ne dafa bokkoon ci rapport wu góor jigéen yi yenu di Jibi Daraame fa mu nekk ci Bandirabe Salima Kuntuma Aliyuma yaa saga, jëli ko foofu, ñaf ndeyam ci prison bi. Moom it ca góor jigéen yi la bokk. Léegi nag gars yi, réseau bi dafa ngande, mais li ñu jaaxal rek mooy maanaam li tax procureur sukkandiku ci affaire bi pour jëli ñoom Pape Cheikh Diallo, ñoom Djibi Dramé. Affaire bi du lool de. Affaire bi mooy li garaaw ci cas bi mooy 12 personnes yi doon kattante ci seen ñoom biir. Maanaam boo jëlee Pape Cheikh, jël ñoom Djibi Dramé, jël ñoom Doudou, jël ñoom Cheikh Tidiane, jël keneen ak keneen, 12 personnes yooyu doon kattante seen biir, kooy ak tuun lan doon kattantee. Kooy ak tuun, amul préservatif, solu ñu capote, solu ñu ay kawas, solu leen lu leen mën a protéger. Léegi kattante googu ñu doon kattante ci seen biir nag, jox ma tuun ma jox la koy, jox ma tuun ma jox la tooy, sept personnes dañ cee sida. Sida googu nag lañ bëgg mu leer, ndax mën na wàllu ñu bëri biir Sénégal. Sida googu noonu la ñuy xool, analyser leen ndax ñoom ameewul ay feebar. Li waral enquête yi, maanaam sept personnes ci ñoom dañoo sida. Dem leen lire information yi bu baax, man du ma waxantu. Sept personnes ci ñoom dañoo sida ci 12 yi. Léegi nag li ma jot a wax nii sax maa ngi koy jéggalu, parce que man sama yaay ji awma ku dul moom. Waaw, gis naa ay appalam te moom lu ma ñaan ma arrêté. Moo tax nag mënuma cee sori sax. Mais est-ce que xam ngeen ne des na, des na de. Li war a génn du Pape Cheikh ak Djibi Dramé kese de. Ah, réseau bu mag la. Am na ñoo xamante nii bu ma annoncé seen tur ñu ne Adama moo ko wax, mais buñ génnee àddina tukki. Am na ñoo xam ne buñ génnee nii, xam nga lu ngeen def? Ku nekk day jël sa téléphone dugal ko ci paxu duus bi, day ba pare mu ànd ak day yi dugg. Maanaam yow boobaa ngay génne TikTok, maanaam Sénégal mu dootu fa xaj. Li war a génn nii, bu enquête bi leeree ba leer, Pape Cheikh ci gën a tuuti.
Dama ne li war a génn su génnee, xam nga nu ngeen def? Kuy day da ngay yóbbaale sa téléphone, dugal ko ci saas bi, day ba pare, dugal téléphone bi mu ànd ak day, nga bës ndox mi ne man bàyyi naa ci réseaux sociaux, maanaam man téléphone du ma ko laal ci sama àdduna. Lii kay maa leen ko wax, toog leen déglu. Léegi gars yi, kii nu mu tëddi, dinaa ñëwaat live. Dinaa ñëwaat ci live bi léegi léegi nii, xaar leen ma, dinaa ñëwaat ci live bi. Ndax dafa ñoo xamante si nii moom, maanaam daa am loo xamante nii mënuma koo kii, mënuma leen a kii, dafa am lu tax. Mais xaar leen ma rek, xaar leen ma. Yéen wuy ma, connecté leen sama page TikTok rek, connecté leen ci page bi rek, yéen connecté leen ci page bi rek. Maa ngi dugal photo Duudu léegi léegi nii, léegi léegi di ngeen ko gis. Waaw, connecté leen ci page bi, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw live.